Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Tonni ciment yow mi yaa ko fi indi tey jii.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Samedi.
Waaw.
Le 17 mai.
Waaw.
2025.
Waaw.
Nga ne kenn ku jigéen moo la joxoon tonne ciment.
Murit bu nekk Canada. Soxna Maam Jaara.
Soxna Maam Jaara.
Waaw, ku bëgg lu baax. Démb damaa toog ba yàgg ma naan ay waay, yàlla naa matal benn tonne bi. Fi may ñaan rek mu envoyé ma ab tonne moom. Ma ne ko yow Cheikh Ibrahima la yebal. Kon am naa 2 tonne ak beneen tonne yi murit yi doon jaayante. Barki démb indi naa benn, kon muy ñett. Man daal topp naa sa ginnaaw daal.
Xam nga lu tax ma jël?
Bëgg naa daal loo wàqi rek ma suul ma nit.
Xam nga lu tax ma jël sama téléphone?
Waaw.
Mooy damaa bëgg liggéey bi Cheikh Fall bi yaatu.
Alhamdulilah kon.
Ba sëriñ bi li mu bëgg mu am ko kem ni mu ko bëggee.
Alhamdulilah.
Mënoon naa la bañ a jël sama téléphone.
Waaw.
Demal sama bopp.
Waaw.
Waaye du ma ko def.
Da ngaa baax.
Damaa bëgg lépp muy benn.
Cheikh Ibrahima la ñor.
Alhamdulilah.
Waaw, yow kuy def lii rek dalay sotle.
Alhamdulilah.
Kon murit yëpp ñu ngi leen di woowaat rek. Bu mu taxaw na dox rek. Jaajëf Fall, jaajëf.
Waaw, maa ngi nii ci Kanzul Kitab tey di samedi le 17 mai 2025, di indi addi ji nga xamante ni moom la ma mbokki talibé yi joxoon, ndax am na ku ma joxoon tonne ciment, waaye keroog damaa dese woon 2 tonne, muy 3 tonne. Moom la ñu indi nii ci Kanzul Kitab tey jii ci samedi ji. Bi ma tàmbalee ba léegi jox ngeen ma 3 943 000, 3 943 000 joxagun ngeen ma ko, ak 10 tonne ciment ak juróom-ñeent moom lan ma joxagun, ma indi ko ci Kanzul Kitab di këru alxuraan gii nga xamante ne xalifa Cheikh Fall moo koy tabax. Kon li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox, waaye maa ngi koy indil Cheikh Fall. Moo tax képp ku bëgg a barkelu ci liggéey bi Serigne Touba bii, da ngay def numéro bi 76 681 72 91, wala nga def 77 612 98 23. Tey jii nag ci samedi ji indi naa 50 000, moo nekk nii, 50 000 lan booleeg ciment bii. Waaw, saa bu ñuy dem ci sëriñ bi daal te amuñu lu ñu joxe, danañ toog ca kër ga bañ a ñëw, waaye ñëw ci sëriñ bi ak loxoy kese ba ilaa yomi dundu ko def. Wasalaam. Waaw, sama kaddu gii dama koy yëkkati di ko jëmale ci Kawsara Info. Boo gisee li tax ma téye micro Kawsara Info bii, damay gis ay murid léeg-léeg dañ may yónnee loo xamante ni du dëgg te du yoon, te ay jàmbur dong koy waxee ci àll ba, ñu dégg ko jàpp ni sëriñ bee ko wax te fekk sëriñ bi waxu ko. Waaye Kawsara Info mii, lépp loo dégg ci moom mu ni toog sama ñàpp jàpp ne loolu sëriñ bee ko wax, ndax moom kat du sosal sëriñ bi te du wax lu sëriñ bi waxul. Te moom kat bokk na ci télé yi nga xamante ni balaa sëriñ bi wax faaw mu néew ba sëriñ bi mën a wax ñu jàllale li mu wax. Kon nanu xam ne daal ku bëgg am information bu leer ñëwal ci Kawsara Info mi ngi télé sëñ Amdi Xadi borom Daaru Beere, jàmbaari fàkk tëdd ja, gaynde ga, garmi ga, bete bete ba. Maa ngi dégg na gaa ñi naa jàmbaari fàkk tëdd mooy ñi nga xamante ni daaw ñu nungoo liggéey, waaye doon dul loolu. Jàmbaari fàkk tëdd su ngeen ko déggee mooy mag ñi nga xam ne naan wër yàlla, nga xam ne saa suñ doxee ba nelaw dikkal leen dañuy fàkk daal di tëdd ba keroog ñu daj yàlla. Loolu mooy jàmbaari fàkk tëdd, waaye gaa ñi dañuy sóob rek.
Ku gis liggéey bi ni mu demee tey, xam ne ñu ngi fii si Kanzul Kitab bi, si université bi, si daara ji, taxaw ak kenn si jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina yi, ñu koy wax Baye Cheikh Ndaw Laylan. Ñu gën koo xam si leeral yi nga xamante ni mu ngi koy leeral si maam Cheikh Ibra Fall, tamit di si dimbale ay mbokki taalibe yu bari. Waaye fan yi nag ñu gis ko muy yëngu si maanaam wàllu ciment bi nga xamante ni moom moo jëm si liggéey bi. Wax dëgg yàlla, boobaak léegi ñu koy gis mu siy soññe, te it lépp bëggal bëggal bëgg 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 njëriñ li yaatu maam ba tàbbi fépp rek moo ko waral, gannaaw ba mu si amee ndigal nag. Waaw, kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di rafetlu bu baax liggéey bi, ndax ciment yi ñuy gis si ginnaaw tey yaa ko indi, te lu jiitu loolu it indi woon nga beneen tonne ak 2 tonnes yi wàcc nii muy 3 tonnes. Kon lan ngay dolli si loolu ak tamit lan ngay soññaan mbokki taalibe yi maam ngir ñu gën a góorgóorlu si liggéey boobu noonu?
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maxtaar, jërëjëf ci kàddu yi am solo yi. Mu mel ne comme ni nga ko waxee rek, muy liggéey bi nga xam ne sëñ Tuubaa mi ngi koy liggéeylu fii ci daara yi, daara ji muy Kanzul Kitab, muy liggéey bi nga xam ne soññee woon nañ ko ci ciment bi. Di sant mbokk yi nag, wax dëgg yàlla am gaa ñi Cheikh Ibra rek lañ bëgg. Bañ ci soññee ba léegi ciment baa ngi ñëw. Barkaati démb rek lañ soññee, barki démb ñu indi benn tonne, tey jii ñu indi 2 tonne. Kon dafay mel ni la Cheikh Ibra Fall waxoon ne soo leen may woo del ma woo ci li ko jar, maa gën a gaaw melaxta du ma woote. Ñoo ngi siyaare murit yëpp nag, mboolem ñi ci barkeelu yëpp, seen jëf jaa ngi nii di leen kalaame ak Cheikh Ibra. Ñun na xamuñu mënuñu, Cheikh Ibra rek lañ am, moom moo xam moo man lii seen i soxla di seen i aajo, yàlla na ko saafara. Ñu ngi soññiwaat nag murit yëpp ñu takkuwaat Amut taxaw, dañuy tàmbaliwaat ndax lii ab tàmbali rek la. Kon na gaañi faggu jëlaat lañ yor jox ko Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra Fall nee na doom li leen yàlla jox, jox leen ko sëñ Bamba, mu jox ko yàlla. Kon lii jëfal sëñ Bamba la. Kon ñu ngi cee xaari na waare murid yëpp rek, ku ci bëgg a barkeelu tamit mooy numéro ba rek 77 248 20 13. Am na Wave, Orange Money, ku ci jaarale sa addiya rek dana ñëw fii tey ci liggéey. Di sant nag soxna maam Jaara ca Canada, moom démb ndeysaan moo jaayante benn ton bi di ko ci fasal bu baax a baax, waaye dana xam lim defal Cheikh Ibra mooy lan. Cheikh Ibra moom mooy jomb sob laal dee ku ko wokk mu xori la. Dana gis li ko Cheikh Ibra Fall di defal ñi ci jëfit ñëpp rek. Cheikh Ibra bàyyiwut kenn, ñun bàyyiwuñ kenn, kalaami nañ leen ak Cheikh Ibra di soññewaat nag ñu waajalaat suba rek ay ca murit. Waaw, moom daal ko xeeb ñàkk te liggéey bi léegi mu mat. Kon ay ca soññewaat nañ amaat ay ton nag ñu indiwaat fii ci liggéey bi. Jërëjëf sëñ Maxtaar.
Sëñ bi ndaw yoonu murit moom dafa mel ne lépp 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 lii rek la muy jëf ji. Ba démb dégg nañ sëñ Moussa Mbar mu siy soññee di wax ne maanaam ku am xéewal na ko si dugal, ku amut it maanaam na ñëw jaayante. Waaw, kon mu mel ne daal jëf ji moom mooy li mënta ñàkk si yoonu murit, mooy li mënta ñàkk si ab Baay Faal. Loolu it yan kàddu nga ñu si dimbalewaat ngir ñu bokk ak mbokki taalibe ngir mu doon njëriñ si.
Waaw koy jërëjëf sëñ Maxtaar. Waaw, jëf rek, jëf rek am solo. Ku xool lii xam ne ay jëf rek am solo, te Cheikh Ibra lu ko waay jox raw na. Am na ci ñoo xam ne wax ne bu ñu daan indi addiyee ci biir kër sëriñ bi sax dañ daan xaar njabootu Cheikh Ibra gi, bu ñu ñëwee ñu jaarale seen addiyee ci ñoom, ngir Cheikh Ibra moom loo kenn du ko audit, moo tax lu mu jox Sëriñ Tuubaa dana ko jël. Moo tax ñi ngi soññee mboolem fu waay nekk di ab jullit, waaw, te am yéeney jëf, ñu ngi lay woo ci jëf ji, ndax jëf ji kat amul xaar de, bàyyiwut kenn fu waay mën a nekk te bëgg lu baax. Soxla yi bëri na, yitte yi bëri na, nañ ko ci fas te jox Cheikh Ibra rek. Cheikh Ibra moom lu ko waay jox mu fulal la delloo la. Kon ay ca murit rek, loolu rek la ñuy soññee. Soññewaat nañ ñëpp daal, nañ ñëpp jëf, ñu ànd ak yéen jébbal ko sëriñ bi comme nii ñu koy defee waxtu wu nekk. Jërë ngeen jëf sëñ Maxtaar, sant.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.